Jëmee ci li nga xamante ne moom moo ñeel loi interprétative bi nga xamante ne boobu ba léegi également ñu ngi si daal di wax, rawatina amendement bi nga xamante ne moom la honorable député Amadou Ba daal di defoon, dugal ko ci li nga xamante ne moo di ci proposition de loi boobee. Ñu daal di leen ko jàngal par rapport ak amendement boobee. Mu ne: amendement à la proposition de loi portant interprétation de la loi numéro 2024 09 du 13 mars 2024 portant amnistie. Mu ne article 1: au sens de l'article 1er de la loi numéro 2024 09 du 13 mars 2024 portant amnistie, les faits susceptibles de qualification criminelle ou correctionnelle ayant une motivation politique ou se rapportant à des manifestations s'entendent de faits liés à l'exercice d'une liberté publique ou d'un droit démocratique, que leur auteur ait été jugé ou non. Au sens de l'article numéro 1 de la loi numéro 2024-09 du 13 mars 2024 portant amnistie, sont exclus du champ de l'amnistie les faits survenus entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, sans lien avec l'exercice d'une liberté publique ou d'un droit démocratique et qualifiés, notamment d'assassinat, de meurtre, de crimes, de torture, d'actes de barbarie, de traitement inhumain, cruel ou dégradant, même si ces faits se rapportent à des manifestations, quelle qu'en soit la motivation et indifféremment de leur auteur. Mu ne article 2: au sens de l'article 3 de la loi numéro 2024-09 du 13 mars 2024, l'amnistie ne préjudicie ni aux droits des tiers ni aux droits des victimes à une réparation intégrale. Moomoo mu nekk amendement bi nga xam te ne moom la honorable député Amadou Ba daal di dugal par rapport ak li nga xam te moo di mbir moomee. Avant loolu, ñu gis également xëy na yenn ci ay kàddu yoo xam te ne kii di maître Aïssata Tall Sall, à l'époque nekkoon ministre bi nga xam ne moo yóbboon loi boobee ci Assemblée nationale, daan ko défendre, mu indi ci ay leeral par rapport ak li nga xam te ne moo di mbir mi. Waaye honorable daal di dugal li ni mel ngir leeral ci anam yi nga xam te ne moom la bëgg, wala boog loi bi foofee la bëgg daal di jëm, rawatina acte de barbarie yeeg yeneen yi ni mel yi nga xamante ne yëpp daal dina si am. Sa jàngat par rapport ak amende boobee, laata ñuy ñëw ci la sortie des victimes yi nga xamante ne keroog également gis nañu ñu def li nga xam te ne di conférence de presse, am ay faits yu bëri yoo xamante ne daal dinañ ko évoquer, surtout yoo xamante ne ñoom ñi dund nañ ko wala ñenn ñi fekkee ñeneen ñoo xamante ne dund nañ ko.
Oui, defe naa ni proposition de loi. Voilà, je pense que proposition de loi bi Amadou Ba def dafay ñëw nekk solution par rapport ak problème boo xam ne dafa posé woon au Sénégal. Dafa am régime bu fi jaar. À un certain moment ñu dal ci kaw Sénégalais yi, faat ci ay bakkan. Parfois il m'arrive ma toogaat di seetaanaat yenn vidéo yi, mais tu da ngay mbir mi day mel ni sax yow da nga commencé woon fàtte, tellement que boo koy seetaan ni mu lay choqué waatee. Ñu doon rey nit ñi, ay nervi di tirer waate, di torturer waate. Réew mi daal foofu la àggoon. Ñu xëy ñoom benn bis ñëw taxaw ne dañoo bëgg indi ab loi d'amnistie, parce que boobu ils avaient compris que li ñu bëggoon mënul woon prospérer. Ñu ne dañuy indi ab loi d'amnistie, loi d'amnistie boo xam ne liñ ci jublu mooy fàtte, amnistie totale ci fee yi am laale ak wàllu politique de 2021 à 2024. Donc loolu noonu, malgré l'opposition du parti Pastef autant, parce que boo fàttalikoo ñoom bi ñu taxawee dañu ne: est-ce que seen loi d'amnistie bi da ngeen see boole bakkan yi ñu faat, wala bokk lépp loo xam ne ay crime la yu amoon?
Ak torture yi.
Ak torture yi, bien sûr. Donc la réponse mooy bi Aïssata Tall Sall joxe woon mooy torture moom bokk ci, mënu see bokk. Waaye en commission la mu wax ak la mu wax en plénière dafa wute. Mooy que crime yi ngeen di wax, maanaam ñi ñu faat seen bakkan ak ñi ñu torture, ñi ñu dóor bal ñu génn àdduna, loolu yëpp dafay bokk ci champ d'application bu loi d'amnistie bi.
D'accord.
Mais aujourd'hui, cette majorité de Pastef, parce que jamono boobu Pastef mi ngi nekkoon ay 24 xaw ma 25 députés à l'Assemblée nationale. Aujourd'hui ils sont 130 à l'Assemblée nationale. Ñu ñëw taxaw ne comme voté woon ngeen ko, donte ñun d'accord uñ ci woon, waa léegi ñun lañ ci d'accord woon dañ ko siy dindi.
Léegi foofu xam nga lan mooy taxaw? Mooy est-ce que Pastef mën na convaincre peuple sénégalais ci li mu bëgg a def? Loolu moo si am solo, parce que su loi amee légitimité rek, problème amatul ak loi bu mu mën a doon. Parce que tey li doon poser problème ci vote loi d'amnistie mooy pourtant ce peuple bi la voteel ba yóbbu la Assemblée nationale, ce peuple était contre vote loi d'amnistie boobu. Donc sa voix boobu, sa loi boobu ngay voté du am légitimité. Mais fii da nga am peuple boo xam ne dafa d'accord ci décision bi nga jël. Et mënuma si ñàkk anticiper, mooy on parle de détenus politiques, on parle de victimes. Les familles des victimes nee na ñoom ils sont d'accord ci proposition de loi bi gannaaw ba ñu leen expliquer lan la.
Ouais.
Ñi duggoon kaso ne ñun aussi d'accord nañu. Waa léegi
Te ñu jàpp ne ñoom ñooy ndey mbill yi.
ndey mili gi nee na man d'accord naa, yow nga dem taxaw fee nga ne d'accord lu tax ñoom ñu d'accord ngay kaasal.
Waaye ji ba mooy
Ah
loolu mooy ñuuma noo sant mu ne la wele.
barki Yàlla.
Lii de mooy ñuuma loo sant mu ne la wele. Ah, waane mënta weesu loolu de. Ah, waane la, ah déet.
Ah waaw, mooy li may wax keroog bi Thierno Alassane Sall dem ne dafay dugal
Loi d'amnistie.
projet proposition de loi pour abroger loi d'amnistie.
Abrogation.
Ma ne ko yow nooy àndee borom biir buy daw dawul ngay daw.
Waane de loo ko jiitu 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 di nga ko xaar mu ñëw, ndax yow sa yoon nekku ca, sa bos dawul ba ngay daw.
Looy daw sax, looy daw, looy daw, foo daw jëm? C'est un problème. Mbir mi dafa am des ñoo xam ne ñii la mbir mi concerné, ñooñu am seen position. Yow mënoo ñëw ñu ne la, c'est-à-dire yow loi bi sunu abrogé dafa am loo xam ne nit ki suñu la expliquer rek ak koo mën a doon. Am na ñoo xam ne dañ taxawoon ne woy ñoo waxoon dañ koy abrogé, dañ ko abrogé, mais bañ leen expliquer dañuy nangu.
Ouais.
Mais dafa am ñoo xam ne buñ jëlee position, looloo tax balaa ngaa jël position da nga koy teg ci compréhension ba pare,
Bala ngaa agir faw nga xam ba pare.
nga xam mbir ba pare.
D'accord.
Mbir mi war warut nekk affaire njëkkante génn wax. Mooy Mouhamed day wax rek moom moo gaawatu fëx teg micro yi. Oui, lu tax muy wax lii, lu tax ñuy def lii, lu tax defuñu lii, lii lañ waxoon, déedéet. S'ils avaient pris le soin, ñi génn ñu bëri di wax, ah suñ jëloon soin wu woo benn waay bu am xam-xamam màcc si wàllu droit, ne ko waa sëñ bi, ñoom dañu ne dañuy au lieu d'une abrogation dañuy def une interprétation.
Interprétation.
C'est quoi la différence? Lan mooy am bu abrogation amee, lan mooy am bu interprétation amee? Mais loolu soo amee réponse bi doo am réaction boobu. Mooy ndeke ñun ay nit dañuy génn di wax, ay nit di sukkandiku ci seeni wax ñoom, alors que ñoom ñuy wax comprendre li ñuy wax. Te loolu dafa indi réeralaate bi Amadou Ba doon wax. Mooy da ngay ñëw toog gratuitement di réeral ay nit ci loo xam ne yow comprendre te da ngay yóbbaale nit ñi sa ñàkk a comprendre yow. Donc loolu c'est un problème. Et l'essentiel, la finalité lan la? Mooy que le peuple a toujours réclamé justice. Peuple boobu dinañ ko may justice incha Allah le 2 avril. Mooy ni nañu topp ñi nga xam ne ñoo nekk actes criminels yi amoon ci Sénégal diggante 2021 ak 2024, te Macky Sall ak nguuram ak ñamu àndaloon à l'Assemblée nationale taxaw ne loolu dañ ko bëgg a fexe ba dindi ko ba mu nax saay. Donc loolu c'est un problème bu fi jaaroon. Et yaakaar naa ne aujourd'hui ñoo doon woote manifestation sax bàyyiwaat nañ ko, nee nañ mosu ñoo woote.
Le deux. Ah, le
Donc le problème, yow boo seetloo sax coow li bëreetul. Ah, kan mooy coow jamono ji si ab xanaa ay ci ku waajale borom karawaat bi
kan?
taas. À part ça, Y'en a marre seen xoola gis nga Y'en a marre keroog bi Amadou Ba toogee ak Aliou Sané, xam maa ko fi wax dimanche bi, ma ne la Aliou Sané bu seetul woon dara dafa naan Amadou franchement li nga wax ni amul ma si teg, je suis parfaitement d'accord ak yow, parce que li mu wax mënoo see teggi dara.
Ah, tas kay boobu ba léegi gëj nañ ko génn. Aliou Sané.
Loo comprendre lul woon ñu expliquer la ko nga ko comprendre. Sëñ bi ah nangul ne juum nga woon. Boo même boo mënul taxaw publiquement ne damaa juumoon, mais teggil sa tànk. Te je pense que c'est ce qu'ils ont fait. Mooy waa ji toog na keroog wax ba fëgg taabal ji dinañ woote la wax ba tudd ay 23 juin.
Depuis lors déggatuñ leen ñu gis génn.
Finalement, qu'est-ce qui s'est passé? Bon, Aliou ñëw na toog, nee na waa ji peut-être xëy na yaram bee tàngoor rek, mais ñun defuñu manifestation. Mooy finalement, est-ce qu'il y a encore des gens qui s'opposent? Parce que imaginez ki doon ki far ci régime Macky Sall. Man damaa toog fii ma ne la juste le fait que waa camp boobu ne d'accord ñu rek, man d'accord naa. Non, bu ñu d'accord rek mooy baaxul. Ñu ne dañuy interpréter, waa APR ne oui, d'accord nañu interpréter. Wóor na Yàlla, su boobaa laay taxaw jàkkaarloo Amadou ne ko bul interpréter. Waaw, parce que justice bi Sénégalais yi bëgg, ah ñoom bëgguñu ko parce que seen kaw la war a dal.
Maanaam ñoom li leen di naqari na lay neex. Bu la neexee mu neex leen rek, jàppal ne baaxul si askan wi.
C'est ça. Man balaa may jéem a saytu ci yoon, juridiquement, interprétation, abrogation, lan mooy sew-sew bi, réaction wu Moussa Bocar Thiam rek dalal na sama xel. Mooy ñu ne dañuy interpréter rek, mu génn naan waaw, lii ñu bëgg a def nii injustice la. Si saa si sama xel dal na.
Ak xëy na ñi nga xam te ne dañoo bëgg a jël ne loi bi visé force de l'ordre yi ak yeneen ak yeneen.
Keroog wax naa ko fi daal, loi bi képp ku deful du la viser.
Waaw, ku def nag dina la viser.
Ku def da lay viser, waxuma viser, da lay jàpp nga naan viser.
Tër.
Koo mën a doon, ngay sol tenue rek, ngay nekk nervi ak koo mën a doon ci biir réew mi, dalaa war a viser ba jam la nga naan viser.
Bu la visé.
Parce que xam nga réew mi, il faut qu'on assume des choses. J'ai vu même Amadou Ba dire que oui, qu'ils arrêtent de dire que ñun dañuy viser force de l'ordre yi. Dama ne am na sax ñenn ci rang yi ñoo xam ne génn nañ pour wax ne dañuy xëy na défendre seen ay. Dama ne képp ku bokk ci sa njaboot, man pour man position bu digne bu ab takk der war a am ak rang boo mën a am mooy si sama biir rang, képp ku si laale ak loolu yoon dafay dal sa kaw. Képp ku si laalewul, bakkanu sénégalais yi, lan nga mën a doon si biir réew mi ak lan lañ la mën a tappal ci sa mbagg ba nga am droit rey sénégalais yi ci lu dul yoon? Loolu lan la ko ci mën a défendre? Nga dégg ni ñu ne way vraiment dañuy bàyyi loolu mu jàll, dañoo reyul seen doom yi rek. Buñ doom sa doom yow xool ko sa bopp, boo génnoon ñëw ñu ne la dóor nañ ko balu bopp, doo wax discours boobu.
Ci loolu gis nañu sax les victimes, sànq évoqué nga ko par rapport ak yenn ci ay actes yoo xam te ne ñenn ñi dund nañ ko, ñeneen ñi fekkee nañ ko.
Égoïste.
Ku si mel ne sax dégg nañu la nga xam te ne moom la l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye di nettal keroog par rapport ak fañ ko dugaloon ak anam yi nam ko yam ko fekkee, par rapport ak ñañ fa doon torturer, li ni mel yépp, li ni mel kon di nekk ay éléments de preuve yoo xam te ne ëllëg ñoom sax nee nañ pare nañu ngir dem témoigner par rapport ak mbir yooyu la.
Eh la ñëppay témoigner ci ñëpp, dëkk bi yëppay dem témoigner ci ñëpp a fekkee. Xam nga bu doon loo xam ne dafa xew ci benn bërëb, ñu naan lii moo fa am, ñu naan lee moo fa am, ñii di désinformé, lii ñëpp a xam nu mu demee. Torture moom Sénégal jamono ji, xanaa nga bañ a dëgër fit ni man, mais Sénégal fii ku fi taxaw war ngaa mën a am loo témoigner yow. Bépp sénégalais bu ci nekk am na loo mën a témoigner yow sa bopp, parce que fii la ñu fekk saa waay. Mais torture tey, mais ñëpp xam nañ torture am na, dañ doon jàpp dañuy dugalee di leen dóor, loolu xam nañ ko. Fii yëpp commissariat yi dañ doon jàpp booy di torture ba ci mbedd yi nga gis koo xam ne day taxaw si balcon di filmer.
Ba ci mbedd yi sax.
Waaw, léegi nag ñun bu ñu demee ba ñàkk fayda war ñoo dugg, ñu xam loolu ba pare war kaa wax naan non, il faut qu'on arrête de dire ça parce que dañuy viser force de l'ordre. Lan mooy loolu? Waaw, léegi man si on a tué mon frère, si c'est une force de l'ordre moo ko moom moo ko rey, du ma wax force de l'ordre. Ah, juste moom c'est une force de l'ordre, waruñu leen viser. Nañ wax am na daal ñoo xam ne ñoom ñoo rey, ñi rey xam nañ leen, ay nervi lañu ak ay takk der. Waaw, léegi bu dee yow nervi, ab takk der nga boo xam ne sa fonction def nga ko correctement, reyoo nit, torturé woo, defoo loo ci war ta def, amoo loo reproché sa bopp, su la neexee tëdd nelaw ba yandoor, nekk sa liggéey, kenn du la wax dara.
Amoo looy tiit.
Mais koo xamante ne nii yaa fa nekk, te li wax c'est une réalité, il y a des gens yu fi nekkoon di jaay ñoo gën a sadik, di jaay ñoom ñoo am fit, nekk ci dëkk bi pour défendre sa trouillard bi daw dem Maroc, yambar bi. Nga nekk ci dëkk bi nga ne yaa am fit, jàpp nit ñi di dóor. Sénégalais man maa si teg sama bët, man maa ko gisal sama bopp pour muy leer. Sénégalais yëpp teg ci seen bët di dóore, di këddeeg, di jaay affaire karatéka, di wéqe. Waaw, ñii dañ leen jàpp wéqi leen, nga naan ay luy loolu, nga naan ay bu ñu viser policiers yi, lan mooy loolu? Ay bu ñu viser ñii ak bu ñu viser force de défense et de sécurité. Nit ki doomam génn àdduna, lijjantiwul ki ko rey ndax moom day sol tenue wala solul tenue. Ki ko rey la wax nañ ko Nañu dal ci kawam. Et foofu APR dafa joué benn jeu bu garaaw. Mooy dafa am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom ngeen def toj-toj, mais buñ nee ku def rek ñu jam seeni tànk. APR loola def si lii, parce que ñu ne la dañuy yëkkati lépp loo la ñuy génne ci champ d'application loi bi, lépp luy acte criminel. APR de, c'est-à-dire ñi doon joxe ordre yi seen camp lañ nekk, ci camp président Macky Sall. Ñoom ñu ne gis ngeen ne ñoom dañoo bëgg exposer force de l'ordre yi. C'est une manière pour eux ñu dédouaner seen bopp.
Ok.
Mooy man ak yow a àndoon, ñu ne ah saa waay yow ñaaw nga de, ma ne Mouhamed wuy ji yow la ñuy waxal.
Ñoo ngi tayle takk der yi.
Ah, di leen jéem a tayale, mais it jël leen seen wàll ba pare joo ko jox takk der yi seen ay wàll.
Dañuy tayle takk der.
Te takk der yi du ñëpp.
Parce que yéen a doon comme yéen a doon joxe ndogal.
Mais yow ñaata takk der ñoo nekkoon ci rang yi? Am na loo xam dama ko bëgg expliquer sax.
D'accord.
Billaay am na ñu bëri ñu nekkoon ci biir loo xam li doon xew dara neexu leen ci, maa ko gisal sama bopp.
Ok.
Am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne li doon xew neexu leen. Am na yoo xam ne ku doon jaar ci couloir yi di nga dégg ay wax ñoo xam ne ñu ngi ci biir mais neexu leen, ñooñu da nga leen di fekk ji fee naan la yaare doomu jàmbur.
Ok.
Am na ñoo xam ne ñoo doon dóore ci biir ñi doon dóore, am na ñoo xam ne ñoo doon wax sëñ bi bàyyi li ngay def, sëñ ay ku sol tenue mooy wax ki sol tenue bàyyi li ngay def. C'est des faits yoo xam ne am na ci biir dëkk bii. Xoolal ay ndaw nga dajale leen li Cheikh Bara loolu yow ñi dem ñaata li xoolal lu tax affaire bi neex mooy su doon benn nit ñaari nit ñoo dem ci kaso bi, ñoom ñooy am information bi, mais dañoo jàpp ba jàpp lu ëpp 1200 ba ñi naan 2000.
Ouais.
Donc ñoo ñëpp dem nañ police centrale. Et Pastef ces leaders là entre les ministres ak les députés ak DG ak ñii, boo leen laajee am na ñoo xam ne dem nañu centrale, gis nañu ñi damm, gis nañu ñi seen ay bopp toj, fekkee nañ ko, fekkee nañ ko.
DG. Am na ñoo xam te ne ñoom ñoo nekk ndowoon sax ci cellule yi, parce que même l'honorable député Cheikh Omar Bamba également mu ngi koy wax, am na ñoo xam bi ñu koy fa fekkee seen yenn parti yi amatul woon der ndax niñ leen doon dóoree ak yeneen ak yeneen.
Waa léegi loolu imaginel ay nit def ay nit loolu, léegi waxoo nañu protéger ñiñ def loolu, nga naan ñi leen ko def nañ leen protéger. Dama ne un criminel c'est un criminel, muy sol yëre, bu solee yëre policier criminel la, bu solee yëre gendarme criminel la, bu solee grand boubou bu weex criminel la, bu solee yëre bu jaune criminel la. Un criminel c'est un criminel, bu xeesee criminel la, bu ñuulee criminel la, bu solee costume criminel la, criminel la, criminel la.
Bu solee costume, bu dëkkee palais, bu nekkee premier.
C'est-à-dire criminel lañ dul xool naan non kii ko criminel la d'accord, mais moom daa sol tenue donc nañ ko protéger. Luy loolu joxañ leen leen parce que am na ci seen biir ñoo xam ne dañ cee laale. Léegi nag Mouhamed, tu es journaliste, ak à chaque fois nga gis fu ñu ne oui des journalistes corrompus, est-ce que da nga ñëw toog fi naan non pourquoi ñu may viser?
Boo
Sama yoon nekku si.
Parce que xam nga ni viser wuñ la. Suñ nee suba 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 les journalistes corrompus, benn waay génn par exemple, benn supposons benn waay bu bokkoon APR génn ne voilà suba dinaa publier liste yi ma mosoon yónnee xaalis ñuy saaga, du la concerné parce que xam nga ni defoo.
Benn defan sama yoon nekku, sama yoon nekku si.
Da nga dem tëddi nelaw ba biddanti yeewu na ana gaay yi. Mais bu dee yaa def dañuy tudd rek nga commencé non il faut que dara gars yi lii def nangam ak nangam. Coow li xam nga lan la, képp ku rayul wallahi du yàgg bañ fekk xanaa ku rayul ne ko yaa ray. Du ñu fekk ku rayul ne ko yaa rey. Ñi doon joxe ordre nag am na ñoo xam ne ñii dañuy admis d'office. Am na criminel yoo xam ne dañuy admis d'office te dëkk bi xam nañ leen. Dañuy yéen xalaajul sax ay enquête bu sori, yéen balaa dara dañ leen war a jàpp ci kaso bi parce que moom ngeen mérité. Te su may wax tëj ci kaso dama koy wax parce que moom la yoon prévoir. Bu yoon prévoir woon ci yéen leneen dul tëj ma wax loolu, ndax yéene naa la lu ëpp tëj. Nekk ci dëkk bi jàpp doomu jàmbur yi. C'est quoi la responsabilité d'un juge? La ma si juriste yi dimbali. C'est quoi la responsabilité d'un juge bu ñëw fekk koo xam ne loxoom dafa damm, tànkam dafa damm, boppam toj, mu nekk en danger, nga ne force day jàll noonu dem.
Dugaloo ko sax pavillon spécial,
Prison.
Nga ne noonu force dañ koy defeere noonu.
yóbboo ko sax pavillon.
Ak benn waay kii moom dama koy tudd Mamadou Seck, Yàlla la àqu doomu jàmbur yi, saa yu ma jullee maa la koy ñaanal. Barki alxuraan bala ngaa dee Yàlla nga gis li nga doon defeere doomu jàmbur yi pour lu neex sa trouillard de Maroc. Koo xam ne ñàkk na nguur ne tir daw, kooku moo la jaraloon yow ay doomu jàmbur, ay xale yu ndaw, ay booy quoi, booy nii xale, c'est-à-dire am na xale yoo xam ne yow boo leen xoolee nii rek waroo leen sañ a defeere.
Man de bi ma
Bala ngaa dee Yàlla nga torox ba àdduna gis ko.
Bi ñu génnee kaso bi, bi ñu génnee, ma gis xale bu ndaw bi xool.
Yàlla xam na ko. Yéen c'est-à-dire toog sa signature nii rek nii, waxuma ay kii de, bala ngaa dee Yàlla nga torox ba àdduna yëpp gis ne torox nga.
Xale bu Rëbës.
Ba ñëpp Sénégal teg seen bët ne kii moo doon defeere doomu jàmbur yu ndaw yi di leen jàpp, xam ne defuñu dara, mu leen dugal ci kaso pour lu neex sa trouillard Macky Sall yambar bi toog Maroc. C'est-à-dire yow te boo toogee tey nga ne man ki doon tax, c'est-à-dire le tout puissant bi taxoon may def lii doomu jàmbur yi anamu daw na. C'est-à-dire loolu rek ci conscience yow ki taxoon quoi, le tout puissant ni mu ma sant dama ko koy defal. Yàlla na ñii soo waxee ci ñoom sax di nga wax lu ëpp, mais nañu dindi loi d'amnistie bi et que justice soit faite. Doomu jàmbur yi ñu rey, am na rey yoo xam ne sax Mouhamed waxuma garaawul de, sañu maa ñàkk garaawal lu toll ni rey, mais daf si am yu gën a flagrant ñoo xam ne dañ doon def yi fi reewoon di dëgg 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 dëgg, di dóore, di kajiwaate, da rey, di jàpp ko, diri ko, di jaay sadik, ñooñu dañ leen di bàyyi ñu dem.
Baba Kaana. Baba Kaana.
Waaye bàyyi leen loolu waaye non, bu ñu c'est comme si dañuy joxoñ baaraam tuuma.
De.
May wax Thierno Alassane Sall naan woy lee kumba am nday kumba amul nday. C'est-à-dire ñoom yow da ngay gis dans une histoire il y a les victimes ak des criminels de l'autre côté, yow nga choisir ne man maay nekk avocat wu criminels yi. C'est choix boobu lañ bëgg a wan Sénégalais yi. Ak ñeneen ñoo xam da nga leen di wax ñu naan waaw ak ñi doon taal ak ñi doon yàq. Yow fooy gis bakkan bu root ngay waxu yàq. C'est-à-dire loolu niveau boobu yéen rek yéen a fa mën a toll. Mooy fii nii ñu ne la diw mi ngi ñàkk bakkanam, nga naan noo ay micro bi daa yàqook ki doon yàq sama micro bi. Bakkan bakkan dund vie humaine ñu koy wax, yow nga naan ay non sama chargeur daa wadd ak sama écouteur bi daa yàqu. Mais en tout cas c'est une bonne chose que justice incha allah le 2 date bu symbolique ñu yëkkati li nga xam ne moom moo di ñu interpréter loi d'amnistie bi, génn ci lépp luy rey, lépp luy crime.
Ouais, mardi incha allah.
Su ko defee justice mën a def liggéeyam ci loolu, ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon derrière ces actes là ñu mën leen a jàpp. Yambar yi, yambar mënut a weesu wuu bii sax laay wax, mënut a weesu nga entraîné ba punkal, amoo dara loo war a servir, yow war nga war a dox sax gis ko ñuy néewal doole nga dem jaayante ci.
Mooy waay de.
Yow nga war a fekk luy dëgg nga xeex ko, nga war a fekk sa dëkk ñu noot ko, ñu ne la yow sa doole ju bari ji soxla nañ ko pour xeex ngir sa démocratie réew, nga choisir ñu lay jox weccet pour ngay rey sa waa réew. Lâcheté mënut a weesu loolu. Dem ba nekk punkal ñu woo la fay la journée am ñëw nga rey sa askan. Y a pas plus lâche que yambar yooyu. Xam nga parfois guerrier da ngeen koy jàppee ku ay yambar dëgg mënut a weesu loolu, parce que nit warut mën a nga dem xoola, c'est-à-dire des manifestants démunis quoi, des jeunes yoo xam ne ñàkk espoir, yambar yu bon, seen chemise yu rëy, ñàkk jom, Yàlla leen tëj ci kaso bi.
Xool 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 yëpp.
Yéen ñàkk jom jox leen ay jaasi. Yow yaa ngi fàttaliku vidéo, yaa ngi fàttaliku vidéo, man parfois damay toog sax di seetaan ak vidéo yi.
Mooy xoola yet xoola ngandem yet yi rek.
Yaa ngi fàttaliku vidéo nervi bi mbéj élève bi, yaa ngi fàttaliku.
Mooy xanaa du xale bu jigéen bi soloon maillot Sénégal.
Am na xale yu wàcc, xale yi defuñ dara, dañ doon wàcc ni nervi dafa xool xale bi moom neexoon rek mu dóor ko mbéj tel.
Moom c'est trop.
Yow loolu kese rek mérité na 71 ans de prison boo xam ne da nga koy toog en attendant ñu lay jugé.
Mandat de dépôt. Moom soxor nga nag. Yow heureusement ba nekkoo
Ñi ñoo ma gën a soxor. Gis nga liñ doon def nit ñi, ay jàpp nit. Imagineel Mouhamed, imagineel yow góor nga, xam nga li ma la wax, imagineel ñaari nit ñëw ñu ne jàppal tànk, benn tànk bi kii jàpp, ñu ne kee jàppal, ñu xëcc ba mu yaatu, nit di dégager.
ay.
Nit ñu doon def loolu, ñooñu lañ war a ah xoolal nit, waaye Yàlla ni mu précieux wee ñu jël.
Waay déet waay, waay déet, déet waay, ah bari ngay wax.
Nu mu tudd Dawda taseur nga xam ne bu ñu la ko laalee si loxo nga bëgg a dee.
Waay déet.
Waay
Ñu
Non, soxor nañ nag.
waaye yow kii ñii nañ leen, oh justice dafa waroon prévoir yeneen sax.
c'est doy na waar quand même wax dëgg Yàlla yooyu yëpp moom c'est inhumain.
Parfois damay xeeb sax peine justice, mais nag que justice soit faite, ñu lijjanti ñooñu et on passe à autre chose.
Jërëjëf, merci Daouda. Yow également vite fait laata ñuy yegg ci mbir ma.
Ñu demaat.